Mbokk, salaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu leen di ziar baax a baax, di leen jaajëfal yéen ñi nga xam ne yéen ay bàyyi xel suñu chaîne bi di Touba Instant. Xam naa tey ne yaa naa kii bi du gudd, maanaam leçon bi ñu def tey du gudd. Maanaam tey li ñu wax ko, maanaam ginnaaw bi nga amee logiciel bi vMix bi, mooy bi ginnaaw bi nga koy installé si sa ordinateur bi noppi. Léegi nag wàllum direct bi nekkul ne am nga vMix, am nga machine ordinateur, am nga connexion, am nga vMix, léegi da nga mën a def direct léegi. Non, non, di nga def direct nag sûr, waaye nag da am yenn yi ko ay jafe-jafe yu si nekk. Maanaam il faut nga am connexion bu normal. Première fois, il faut nga am connexion bu normal benn. Ñaar ba, il faut nga am sa machine bi, il faut mu doon machine bu baax. Maanaam comme nan nga am machine boo xam ne iCore 7 la, iCore 7 nga am ko. Ñaar bi tamit, sa machine bi RAM bi gën ngaa kii na doon RAM 8 wala RAM 16, RAM 4 xam naa RAM 4 baax na, RAM 4 moom tane na waaw. Waaye ay RAM 2, même RAM 4 baax na, waaye moo tax waaye iCore 2 ak iCore yooyu moom, même boo amul iCore 7 sax, amal iCore 5 waaw. Loolu tax nag li nga bëgg a def dëgg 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 nga mën ko waaw. Te boo amee connexion bu baax te amoo machine bu baax, li nga bëgg di ko def nag, waaye li nga ko bëgg dëgg dëgg du ko amee, day am problème connexion bi yu tagaag yu kenn xamut. Mais boo amee machine bu baax a baax te amoo connexion bu baax tamit du sotti. Li di tane sax mooy nga li tane sax mooy nga am connexion bu baax, amoo machine bu baax, parce que moo tane. Connexion moom bu normal rek dina xaw a tane, waaye connexion bu baaxul moom li ngay def moom la day da ngay kii bu yàgg mu dagg. Xam naa loolu tamit du sotti. Léegi pour boobu ñu def, maanaam proposition bi ñu def, maanaam mooy nga wut connexion bu normal. Connexion bu normal nag léegi boo amee téléphone am puce Orange, léegi am nga possibilité direct. Léegi da ngay partager sa machine rek. Bu fekkee sa puce, sa téléphone ki baax na, téléphone bi léegi su fekkee sa téléphone RAM bi daa doon 4 RAM boobu, boo amee connexion bu boo amee puce 4G, li nga bëgg dana mën a nekk. Man yenn saa su may direct, yenn saa du ma am modem, waaye damay leen lu may wuti sama puce, sama téléphone laa jënd connexion rek, partage sama machine, damay am connexion normal sax. Loolu mën naa nekk. Mais boo amul ko loolu, nga wuti modem. Modem bi nag nga am lu mu si leeral rek, comme naa moo modem yi comme ni mu nekkee nii rek. Modem yi léegi nag dañ koy changé waat rek, ay façon modem yi bu bokkul la. Waaye nag modem bi la ma si wax, xam naa maa ngi nuyu mu di Amar sax passage moom. Am naa fan yii sax doon na jënd, bi ma ko waxee dem jënd bu baax bi. Maanaam ni ko ma waxee daal mooy modem bi dafa am bu baax ak bu bon. Man noonu noonu la nga ma tuddee moom, bu baax ak bu bon, noonu laa ko ma tuddee waaw. Yow mi xam ne da ngay soxla si internet lu bari bari, surtout ngay def ay reprendre ay direct, di dugal ay vidéo si YouTube bi, yooyu il faut nga am connexion bu baax. Modem bi boo àggee Sonatel, boo nee àggee ne nañ jaay ma modem, dina jaay modem de, waaye du la jaay bu bi ñuy wax pro bi, du la ko jaay. Bi ñuy wax pro bi duñ la ko jaay. Boo nee àggee ne jaay ma modem rek, moom dina la jaay modem, waaye duñ la jaay bu duñ la jaay, duñ la jox bu bi ñuy wax pro bi. Léegi nag pro bi boo ko bëggee am nooy def? Maanaam pro bi boo àggee avant fan yii daal, avant Tabaski daal, moom li mu déggul mooy boo bëggee am pro bi da ngay wut li ñuy wax NINEA ba registre de commerce moom ngay am. Boo àggee ñu jaay la ko. Boo amee sa NINEA bu ak registre de commerce ba wala registre de commerce, ñaari boo si am rek, boo àggee ñu jaay la ko. Boobu loo ma xamante modem yi wax modem yi baax yi, yi wax pro bi, noonu lañ koy jaayee. Ak bi nga xam ne li muy wax beneen bi nga xam ne moom normal lu baaxut, bu dee téléphone moom di nga mën a connecté, bu dee seen ay connexion YouTube, ay TikTok bi dina ko mën. Waaye li nga bëgg dëgg dëgg, ay direct ak ay dugal vidéo yëpp du ko mën, day yeex. Boobu moom boo demee ñu jaay ma dañu moom sans NINEA, sans dara, ñu jaay la ko. Soo bëggee bu baax bi nag, da ngay àgg ne leen NINEA bii laa bëgg, modem pro bi laa bëgg. Léegi nag modem yi nag ma wax si leen mooy différence bi nekku si modem bi de, différence bi si puce bi la nekk. Waaw, différence bi si puce bi la nekk, moom puce bi moom mooy différence bi. Waaye boo xam modem yëpp ñoo bokk, bu ba kii beeg yëpp ñoo bokk, waaye différence bi mu nekk si puce bi. Soo bëgg bu am bu normal bi, ngay àgg ne leen jaay ma NINEA pro bi, kii yaa bëgg, waaw, modem pro bi laa bëgg. Boobaa ñoom dana la laaj li sart yi nga war a teg ba am ko, lan leen ko wax. Bu def nga jënd ko, léegi li nga bëgg lépp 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 di nga ko mën a am. Loolu mooy wax ji. Boo ko amee moom bu baax bi moom, li nga bëgg lépp di nga ko mën, direct yi normal normal. Waaye nag boobu nag pro bi, maanaam pro bi moom njëgam 5000 lay commencé jëm kaw. Am na 5000, am na 12 500, am na 20 500, yaa naa noonu la, xam nga 20 22 000 am na ko. Bu dee bu nga xam ne normal moom, boobu 2000 la commencé, waaye amul 5000. 2000 am na 2000, Am na 12 500, waaye amul 2000, amul 5000 bi. Te bu dee bu pro bi am na 5000, waaye amul 2000. Waaw, noonu la demee. En cas soo bëggee léegi ngay fekkee ginnaaw bi nga amee vMix, am ordinateur, il faut nga am connexion bu baax. Connexion bu baax nag noonu koy amee. Demal fekk boo mënut am modem, ama boo amee téléphone boo xam ne 4 4G la, RAM bi 4 la, RAM 4 la, am nga puce 4G, léegi am nga possibilité pour direct normal. Lii nag boo ko amul nag, problème lay posé pour nga def direct normal. Waaw, xam naa loolu daal lañ ci la ñëw pour leeral ko. Tamit nga am machine boo mënut am machine bu baax moom, ama sax connexion sax bu baax. Waaw, waaye nag li gën moom nga am ñaari yëpp, machine bu baax, connexion bu baax. Boo ko amee rek moom li nga bëgg dépp doon normal. Man boo xoolee machine ma yor nii, boo xoolee iCore 7 la, iCore 7 la, RAM bi 16 la. Waaw, machine boobu baax na, RAM 16 ko am iCore 7 boobu kay moom jaam rek nga am. Waaye boo ko amul nag ku problème lay causé. Xam naa loolu daal lañ ñëwoon pour la leer. Xam naa yeneen vidéo yi incha Allah dina dugg fekk fan yi incha Allah rabbi. Comme xam naa ñu leen di jaajëf bu baax a baax a baax. Waaleykum salaam wa rahmatulah, jërë ngeen jëf.